Tey nag ñuy waxtaanee problème réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux, est-ce que arme de guerre la? Réseaux sociaux, est-ce que xeexukaay la? Réseaux sociaux, est-ce que xulookaay la? Réseaux sociaux, est-ce que yàqante la? Ñun lii mosuñu ko xam quoi, léegi lañ ko xam, parce que bu njëkk da nga daan dugg ci réseaux sociaux yi, télécharger alxuraan jàng, wala lépp loo xam ne dalaa réer nga dugg Google, boo tàppee mu génnee la ko. Waaye léegi arme de guerre lañ ko def. Léegi gisatoo benn ay xaj doomu, yaakaar naa ngay gis ñuy songoo, mais nit ñi léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy xeex. Jaañ naar da ngay gis Aïda def na ma dara, ma toog live ko, wala keneen toog ma live ko, waxanteeg moom lu ñaaw. Tey mënuñu tudd réseaux sociaux te duñ tudd ki nga xam ne ni moom mooy Coura Macky. Yàgg na ci réseaux sociaux, xam na ci lu baree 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 bari, ba tey ubbi li nga xam ne ni moom mooy compte YouTube am, muy bari ay abonné. Kon kooku maîtriser na réseaux sociaux. Mais su ñuy wax réseaux sociaux, est-ce que réseaux sociaux, Coura, xastante la wala waxante lu ñaaw wala saagante la?
Baba, gis nga réseaux sociaux bi, xam nga ñun africain lu ñu dugg rek dañ cay ëppal. Tey réseaux sociaux yi, jigéen ñi ak góor ñi ñoo balaa ñuy dem ci affaire politique. Ñun ci suñu biir tey jii, Aïda mën na maa yónnee benn photo boo xam ni mi ngi ciy diw, mais dama koy jël yónnee ko Jaañ Naar. Jaañ Naar publicité ko. Foofu la kaa yi njëkk a commencé yàqante bi. Dañu war a arrêté ñun sénégalais li ñuy def. Lii amu fi woon, lii musu fi am. Tubaab yi toujours lii la ñuy def, dañuy won loo xam ni ñun dañ ciy yàqoo, ñoom ñu ciy defaroo. Amérique laa dëkk pour 29 ans, musuma gis tubaab yi di defate nii lu ñaaw lii wala am jot di yàqante. Non, dañ ko tal. Mais ñun sénégalais yi ñoo tàmm ak sénégalais yi yàqante ci réseaux sociaux bi, daal di koy yóbbu nag ci politique bi. Ndax gis ngeen lu ñaaw lu ne xew na fi. Boo dee artiste, yàkkamte wuñu lu dul gis sa dara lu ndaw lu day nii ba ñu tasal la ko ci réseaux sociaux bi, yàqal la. Boo dee politicien boo xam ni dama ni bul bëgg buur na la buur bëgg. Bu la buur bëggee nu sosal la lu ne weng tegal la.
Mais Coura, commentaire yi am na ñu jot ñu ne yow sa via YouTube arme de guerre nga ko def, parce que yow sa xeex yëpp ci biir réseaux sociaux la. Parce que boo xoolee Coura, mënoo dugg ci li nga xam ne nii mille et quelques vidéos def nga ko ci ay nit ngay coowal wala di wax ak ñoom. Mais tey bu ñu waxee saaga, Coura Macky nee nañu de mun na wax ak yow sax ba saaga, mais ñun gisuñu ay saaga yi nga xam ne Coura Macky saaga na ko. Mais tey mun nañ ne yow comme arme de guerre nga ko def ci benn côté, parce que ci ngay xeexee.
Man ku saaga Macky Sall ma saaga la, ku ma saaga ma saaga la. Loolu dama ko wax Sénégalais yëpp muy leer. Mais nag dama yori njaboot, sëy foo xam ni ñëpp a leen xam ci réew mi, jur fa ñetti doom, macha Allah. Sama doom am 30 ans. Est-ce que dinaa jàkkaarloog télé bii di saaga? Nañ ma génneel VAR sénégalais yi. Non, fi ma Macky teg nii.
Waaw, yaa ngi ciy xuloo.
VAR rek lañ may bëgg di génneel.
Yaa ngi ciy xuloo de.
Mais xuloo bi may xuloo, dama ko wax àddina bépp dégg ko. Macky Sall dafay président république, am nga droit wax ko li nga gis doyu la ci réew mi. Président Macky Sall, lii neexuma, lii nga def fii neex na ma, mais lii neexuma. Am nga ci droit, mooy sa président. Waa saaga yi nag, ah, du ñu wax saaga yooyu. Da ngeen maa mës a gis, nañ ma génneel VAR. Man yow rek, man dañu yàkkamti sama yëf. Musuma toog jàkkaarloo kenn di génnee saaga ndey, sama njaboot gi moo tax. Barki démba bañ ma génnelee di ma saaga saaga yu ñaaw yi, jour boobu rek laa mës a jooy ba ma dalee politique ba léegi. Ndax sama doom bu jigéen daf ma woon ni maman, am na ku ko yónnee Sénégal, nekk ñu YouTube, nekk ñu Facebook, du ñu seetaan yooyu, mais Sénégal yii ñoo ko yónnee sama doom ba Houston. Mu woo ma ni maman, lii lan la? Buggum génnal ci lii, lii ñu lay wax lan la? Keroog dafa coupé, may jooy. Lu tax ñu may wax lu ñaaw lii te xamaluñu ma ko? Man Macky Sall dama koy défendre.
Mais Coura nag léeg-léeg nag nga yëkk nit mbelengaan bu tëdd.
Ah, damay xaste.
Mais
Léeg-léeg nag Coura nga yëkk nit mbelengaan
loo ci benn programme, xaw ma conférence la boo demoon ci benn milieu bu nekk fii nii, bu mag bu siiw, mais maa ngi gis am ku lay attaqué, ñi ñee ngi taxaw di photo, mais ñi ngi lay attaqué mel ni kuy jot ku bëgg a jotee ak yow.
Dafa am ku ñëw ni ma Coura Macky, na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma yow Macky Sall da lay fay lii ngay def? Ma ne ko non. Daf la may kër? Ma ne ko non. Daf la may oto? Ma ne ko non. Mu ne ma waaye yow lan moo la jaral lii? Ma ne ko bakk nga njaak.
Devant tout le monde.
Ñëpp taxaw di ma xool.
Mu ne daf may put down. Man mu pànk mi jeeg ñëw taxaw sama kanam ni daf may put down. Mais dama ko doon assommé. Ni ñema téye. Dama ko doon dóor.
Dëgg la, ñi ñaa ngi ko doon filmer.
Barki yonent bi, nit ñaa ngi ko doon filmé. Gis nga sénégalais dalay fekk nga di ñum toog jàpp sa njàmbur. Radisson ñu invité ma fa, soxna naata madame Mbacke, ma def classe dem. Mu ñëw fekk ma fi ma taxaw di ma wàccee complètement. Loolu moo ma merloo woon.
Mais gis nañ ne moom mi ngi lay énervé loo, mais am nañu taxaw tamit bëgg la. Xam nga ci li ngay def.
Dëgg la. Man li may def dafa leer àddina bépp. Nee naa leen ku ci am vidéo bu may saaga. Mais génne ko.
Mais Coura, doo saaga, da ngay xaste. Xam nga ñun waxuñu saaga, dañoo wax problème réseaux sociaux. Waaw, da ngay doo saaga, mais da ngay xaste, da ngay xeex ci biir réseaux sociaux yi. Tey thème bi problème réseaux sociaux yi la. Tey jii xam nga, tey jii jéggal naa la. Mun na nekk nga continuer sa politique. Mais Coura, comme par exemple moom gisuñoo gis foo daggalee nit saaga ndey, amaana bëggoo ko tugg sa waajur. Dañuy wax en tant que ki nga xam ne dafa nekk ci presse, ñuy def ay questions yoo xam ne nii dañu ciy revenir, leeral ñu ba mu leer. Saaga woo, mais da ngay ŋàññante, da ngay xaste, da ngay toog xas nit loo xam ne nii bu tëddee du
Mais dalay xas
waay.
nelaw. Ba pare nga génnee vie privée nit ki ne ko yaa ne ma nangam, maay na nangam.
Waaw.
Foofu laay ñëw, waaw, da ngay xas.
Ci moom.
Mani Jëloo sa bët yi teg ko ci Assane Diouf, ñu tegal ko seize king ba.
Waaw Coura, da ngay xas. Non, waxuñu Waxuñu Assane.
Kii saaga ndey ki déedéet.
Non, waxuñu Assane, yow lañu wax.
Kooko fa génnee saaga ndey.
Toogu fi.
Saaga ndey yooyu laa bëgg ngeen koy wax. Assane Diouf barki démb rek, yéen boo leen di wax saaga réseaux sociaux daf may jaaxal. Assane Diouf barki démb la génn, dégg nga li mu wax sëñ Mountakha ak sëñ Mbaye Mansour? Dégg nga li mu leen wax? Dañ koy tegal seize king mu toog naan leen nañ leen légaliser yamba ci digg dëkk bi. Wal fajiri dee leen wax loolu. Man saagaw ma kenn. Man boo saagaa Macky Sall dama lay wax lu la tax a xaru. Di nga ko science ay at li ma la wax. Te li ma lay wax dara du ci génn, dara du ci génn. Te duma la saaga ndey. Te man dañ may saaga ndey. Gis nga ñu may saaga sama waajur man, mais duma leen saaga. Waaye la ma leen di wax ci suuf bu ko Sénégal déggoon, mais addina day tas.
Mais léeg-léeg
Parce que Coura, souvent nga dégg nit mu ne nga xas ma moo ma gënal nga may saaga, te yow dafa mel ni say xaste nga saaga moo ko gënal.
Moo gën a metti xas nit, moo gën a metti.
Xam nga nga téye sama yaay ji gaañu taxaw ci réseaux sociaux yi, yéen ñëpp da ngeen koy gis. Lu ne lañ may yekk man. Xam nga lu tax? Man Macky ma bëgg, Marème Faye bëgg ma, télé baa ngi.
Mais su la président bëggee warta tax ngay def lu la neex ci réew mi.
Defuma lu ma neex baaba, bul ma yëngal.
Nit doo jotee Loolu xam nga
Defuma lu ma neex man. Damay wax li ñu may wax lay tontu. Mooy saaga président. Ñaata nit nga gis ñu saaga waajuru président république? Dafay yoon doo leen wax loolu. Da nga ma mës a gis ma saaga Sonko ndey? Da nga ma mës a dégg ma wax Sonko waxi ñaaw yi ñu koy wax ay góor jigéen? Duma ko wax parce que xamaluma Sonko góor jigéen. Yaayu Sonko defuma dara. Man Sonko lay fay di ko rukk.
Mais la nga wax Sonko moo raw loolu li nga yekk Sonko ku ci Daw dee.
Ah waaw. Mais dañuy politique.
Non, day may ñëw tuuti ci Coura.
Dañuy politique.
parce que Coura, dañ fa toog ñiy wax problème réseaux sociaux yi, mais ñun tooguñu fii su la président bëggee wala di la recevoir, Marème Faye Sall di nekk ak yow, warul tax boo toogee ci réew mi lu la neex.
Xam nga lan laa lay yëgal baaba, dama bëgg xoolal rek leen say wax. Non, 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 déedéet, bul jëm foofu. Déedéet, déedéet, dama lay arrêté. Du Macky Sall daf may recevoir. Man dama dégg daali. Man 85 laa génn fii ci Sénégal. Jëndal naa sama yaay kër te xamuma Macky Sall, xam ma Marème Faye. Yóbbu naa ko màkk te xaw ma ko. Dawal naa ci oto yu baax yi te xaw ma leen. Danu maa bëgg, ma bëgg leen. Dara duñ ci doon nag. Xam nga lan la? Mi ngi mel ni ni ma mel ci yow rek. Man sama nit kenn du ko laal. Man ku may àndal kenn du la laal. Samay xarit yi may àndal, ku ñu xulool bu ñu ñëwee nettali ma ko, su ma rombee dama lay xeelu mbaa ma ciipatu la pour nga xam ne bokk naa ci soirée.
Mais xam nga tey jii di nga jotee nit. Doomam seetaan ko.
Waaw. Man nii la mel, Aïda.
Xam nga tey jii Coura, di nga classe nit. Am na koo xam ne du ma tudd turam, mais toog nga ci réseaux sociaux yi wax ko fi loo xam ne nii guddi yi moo ngi ci ay jafe-jafe. Comprendre nga? Nga wax ko fi loo xam ne, mais toog doo imaginer parfois sax doomam dina toog taala jazaaka seetaan la Ne oh Coura li mu wax sama yaay, oh xam nga xaste dafa xaste gën a garaaw saaga.
Xaaral ma tekki verre yi ndax ñu mën a gis sama bët may ragaju. Ma ne ko defal nii ndax ma mën a ragaju.
Jaañ naar xaste parfois di nga wax nit loo xam ne nii do xale yëpp léegi ci réseaux sociaux yi lañ nekk, parce que problème réseaux sociaux yi la ñuy wax. Nga ne tag rek nga ne oh Coura Macky sama yaay lay waxal, Coura Macky nga wax sama yaay nangam. Coura nga wax sama yaay, comprendre nga?
Waaw, man sama doom yi nag.
Mais comme côté boobu-
Gis nga kooko ngay wax noonu. Man sama lépp rek dama ko teg ci Yàlla. Ma baax lool ba xamal ko sama bopp. Sama xol bi ma daf ma jege, maa ko xam. Man dama baax.
Ku ma nekkal, ku ma nekkal, xam nga ni dama baax. Lu nekk yekk nañ ma ko ci réseau. Man aw ma doom, samay doom moom ak doomam. Nee naa la am naa doom bu am 30 ans.
Yow kenn xamul say doom. Xam nga ñi ngay classe ñëpp xam nañ si yow sa doom yi, peut-être ñi ñoo États-Unis.
Mais Waa da nga ni
Am na ci déggul olof sax, xamuñu sax nit ñi parfois li ñuy wax.
Mais li ñu may yekk, man duma leen ko yekk. Ñi ma xas yëpp ci réseaux sociaux bi, xam nga lu ma leen wax? Bàyyi naa leen ak Yàlla. Tey ñu ngi ci guddi gu bëri setagu. Man kenn du ma tooñ parce que sama xol dafa set. Te képp ku ma nekkal yaa may tooñ pour coquma, parce que dañu iñaan, dañu ma iñaane. Li ñu may wax lu ñaaw yëpp, samay doom a gën a màgg seen doom. Fils, samay doom, sama doom day na ni yow. Ñoom seeni doom ay xale lañu. Man samay, ñoom seeni doom, li may waxanteeg ñoom mënuñu ko xam.
Mais député, boo waree nekk député, mbaa boo demee tamit nii lay demee foofu noonu.
Nee naa leen fi ma nekk nii du ma fi jóge. La ma défendre Macky Sall ba yegg fee, ah ma ni kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Su ma yeggee ensemble ba toj ko, musóor yi def nii laay def, di ragaju, di def nii sama bët.